Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, leen ziar, leen baal àq, di leen ko baal, dellu si sunu téere bi di tanqiix al qawl hadis bi sharhi lubaabil hadis, tanqiix al qawl hadis bi sharhi lubaabil hadis. Ñu ngi war a tàmbale tey ci albaabu thalis wa thalathun, 33, fi fadilati sukut, wax ci ngeneelu noppi, ngeneelu noppi. Sénégalais day noppi loo ko moom mooy rey nga ko rek. Sénégalais, yal na Yàlla defal jàmm daal. Sénégalais yi de am na si ñoo xam ne, waxuma sénégalais yëpp, waaye am na si ñoo xam ne la ñuy wax bari na trop. Moo tax yal na Yàlla defal jàmm ci suba tey gi le, yal na Yàlla defal na sutura, wéralal ñu suñu cër, may ñu wërsëg yu yaatu, may ñu yendu ci jàmm. Borom xam-xam yi dañuy wax ni doomu aadama bu waxee wala mu noppi, su fekkee dafa wax, mu wax lu baax, day am bénéfice ci wax ja aduna ak àllaaxira. Waaye bu fekkee ne dafa wax wax lu bon, pertaange la ci moom aduna ak àllaaxira. Kon nañuy wax lu baax te noppi, nañuy wax lu baax te noppi. Loolu la yonent bi wax, wax leen lu baax te noppi. Mu nga noonu. Kon qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na al aafiyatu asratu azza tis'atun fi samt wal aafiyatu fi l uzza ani naas. Nee na jàmm daal 10 cër la. Jàmm bu ñu ko doon xool 10 cër la. Léegi juróom-ñeent yëpp mu ngi nekk ci noppi. Noppi baax na de mbokk yi. Gis nga noppi, billahi arme la boo xamante ne bi képp ku ko Yàlla may santal Yàlla. Gis nga ku Yàlla mën a may nga téye sa làmmiñ te soxoroo bonoo, santal Yàlla. Ndax doo wax luñ lay xeebe, doo wax luñ lay yóbbe. Surtout nga xamante ne aduna bi léegi ni mu mel, lu ne ñu naan la vaar vaar vaar, maanaam waxaat say wax yu bon ya nga daa wax. Kon noppi baax na lool. Bu dee 10 la, nee na juróom-ñeent yëpp mu ngi ci noppi. Noppi am na solo wallaay, ku noppi mucc. Loolu la yonent bi wax, man samata naja, ku noppi rek mucc. Mu ne fukkeel bi nag, mu ne fil uzlati an naas, mooy gàddaay nit ñi, sori leen, del wéet. Donte da ngay nekk sa biir néeg, yore say téere di si nab nabi, wala yore sa téléphone sax di déglu lu baax moo gën. Waaye jaxasoog nit ñi, da nga si jaxase wala ñuy jaxase la, wala nga jaxasoog ñoo xam ne wartoo jaxase ñoom, wala ñu wax law la, wala nga wax lu la indil bàkkaar àdduna ak àllaaxira. Te yonent bi nee na nit dana wax benn kàddu mu dugal ko ci biir safara 70 at te du fekk du àgg ci suuf. Kon nag mbokk yi, nañu tey suñu làmmiñ yi. Wax léegi yomb na trop, te li ñuy wax dara baaxu ci, teguñu ko ci lislaam, teguñu ko ci diine, teguñu ko ci ngor, teguñu ko ci lislaam. Waxaal sallallahu yonent bi ne li kulli shay'in najaasatun, lépp loo gis rek am na sobe. Wa najaasatu lisaani albazaatu, nee na sobe yi làmmiñ mooy di netti lool wala di wax ay wax yu kàddu yu ñaaw yoo xam ne lislaam gërëmu ko, lislaam bëggu ko. Moo tax yonent bi doon wax ci beneen xadis nee na ku bëri wax bëri ay rëcc-rëcc, te ku bëri ay rëcc-rëcc bëri bàkkaar, ku bëri bàkkaar nag kaana fi naari rek. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon bëri wax baaxul mbokk yi, ak di waxaat lu bon loolu baaxul. Te loolu xew na ci réew mi léegi, dañuy wax rek te li ñuy wax dara baaxul ci. Ay magam jëmm di saagante, di waxante lu ñaaw. Man daal réew mi Yàlla na Yàlla yërëm rek. Li ñuy wax moom dara baaxu ci. Moom yow mi am lislaam boo koy dégg dalay naqari trop. Waaye daal li ci am solo rek li yonent bi waxoon mooy gàddaay nit ñi rek. Waaw, lëlu daal sëñ bu baax bi sëñ Touba waxoon na ko ci téereem ba axiru zaman. Nee na jamono ngi ñëw axiru zaman, la ngay lëlu, la ngay gàddaay nit ñi ne ëpp li ngay jaxasoog nit ñi. Waaw, ndax boobu jamono wallahi def mel dañ ci yegsi. Léegi mbon gi nu mu bare foofu dem ay waxi politique rek la ñuy wax, te liñ ciy wax dara baaxu ci, dëppawul ak jàmm, dëppawul ak njub, dëppawul ak jikko ju baax. Ñëpp dañuy saaga, ñii di wax lu bon rek. Yal na Yàlla yërëm rek. Nga sallallahu alayhi wasallam yonent ne sukutul aalimi shaynun, nee na noppi boroom xam-xam teraanga la ci moom, taar la ci moom. Waaye wakala boroom xam-xam bu waxee shaynun, waaw, boroom xam-xam noppeem maanaam ayiba la ci moom. Boroom xam-xam warta noppi, war na wax li Yàlla wax ak li yonent bi wax. Moom bu noppee shaynu la, maanaam Loolu ayib la ci moom, dafa war a wax li Yàlla wax ak yonent bi. Waaye wa kalaamuhu zeynun, waaye waxam moom borom xam-xam teraanga la, taar la ci moom. Wa kalaamul jaahili sheynun, waaye waxu boo ki réer nag moom ayiba la, moom ayiba la ci moom. Wa sukuutuhu zeynun, noppeem mooy jàmm, noppeem mooy jàmm, ndax ku xamul bu waxee rek ay lay wax, comme niñ ko gisee léegi rek, wax rek li ñuy wax dara baaxu ci. Plateau yi moom li ñu ciy wax ak télé yi ak rajo yi, Yàlla xam na ko, dara baaxu ci. Man de dara neexuma ci, dara neexuma ci, metti na ma trop, waaye mënuma ci dara. Waxa sala sa yonent bi nee na aslul iman, nee na cosaanal ngëm Yàlla daal as sukutu mooy noppi. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla dimbale ñuy noppi lu bari balaa ñuy am bopp musiba, surtout jamono bi ñu toll nii. Billaay ku ci dul noppi musiba rek ngay wax. Illa an zikrillahi taala, dul fàttaliku Yàlla rek nga warul noppi, waaye lu dul loolu noppi ca. Ak gannaaw tey jii boo waxee sax musiba nga ci am. Moo tax sëriñ yu bari dañoo noppi ci lu bari, boo waxee rek ñu dëkkal la foo dëkkul, wax ci yow lu bon. Loolu nag jaru ko, te nga am ay doom, am ay njaboot, kon da ngay mujj préféré noppi bala ñu lay dugal ci lu baaxul. Waxa sala salam yonent ne asamtu zeynun lil aalim, noppi teraanga la ci boroom xam-xam, waaye wa saturu lil jaahili, waaye sutura ci ku réer, ku amul xam-xam, sutura ci moom, ndax bu noppee du wax musiba. Waxa sala salam yonent nee na kam min kalimatin salabat ni'matan, bëri na kàddu bu nit wax mu rikki xéwalam, maanaam mu tax Yàlla nangu xéwal bi mu ko joxoon ndax kàddu gu bon gi mu wax. Waaw, mos naa dégg benn waay, du ma wax dëkk bi, soriwuma lool, bewoon na beew goo xamante ne benn maire dafa ñëw di ko wax ne man de sama waa kër sombi rek la ñuy rek reeree léegi, moom la ñuy ndékkee. Moo dafa muy toogoon si pliant bi, dafa mujj jóg toog, mu ne lan mooy sombi, déggal loolu rek. Te moom magam jëmm, yow ba nga judd mën ngaa xam xamula luy sombi, rëy rek la, rëy rek la, ah rëy rek la. Waaye gis nga willaay bala muy dee la mu amoon yëpp la Yàlla nangu. Moo tax gis nga kàddu googu lu ma gëm la. Moo tax kam kalimatin salabat ni'matan, bari na kàddu bu nit wax mu rikki xéwalam yi ko Yàlla joxoon yëpp. Waaye wa kam min kalimatin jalabat ni'matan, bari na kàddu gu nit wax mu indil ko xéwal gu bari, xëccal ko xéwal gu bari. Ah, ndax dinañ ko si bëgg, dinañ ko si yónnee lu dul jeex, ah danañ ko si jàppale it. Kon wax lu baax moo gën wax lu bon, yal nañ Yàlla jàppale. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent ne man axrasa lisaanu, képp ku muumaloo làmmiñam, lam yastaqi ahadun muhimmati, kon kenn du yeyoo di koy indil beneen wax wala beneen yitte bu dul ah ku noppi la. Waaye kenn du wax ne moo wax nangam, loo waxul. Ah Sénégal nag moom di wax dëgg Yàlla moom la ñeme nañoo wax ne wax nga te waxoo, ñoom moom ñu dañoo dëgër fit. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent ne al hikmatu asratu ajza tisatu minha fil uzla wa wahidun fi samti. Nee na xam-xam bu xereñe fukk mbir la, juróom-ñeent yëpp mu ngi nekk ci beru nit ñi, waaye benn bi moo nekk ci noppi. Noppi am na solo de. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent ne as-samtu hukmun, nee na noppi atte la, noppi rek atte la. Waaw, réew mi wala àdduna bi fi mu toll am na li yenn borom xam-xam yi lu ñu noppi noonu, loolu atte la. Nee na wa qalilu faa'ili, waaye ñëw na ñu koy jëfee. Ndax foofu ñu wax rek, bu ñu waxee nag beneen problème foofu yokku. Moo tax Yàlla waxoon ni du ñëpp ñoo war a waare, wa in min na ñenn ci yéen jóg waare wala wax lu baax mu ngoog. Kon ñëpp bu ñu waxee rek musiba dal daal am. Yal na Yàlla defal jàmm. Kon ba suba ak jàmm incha allah ñu ñëw ci 34, day wax ci ngëneelu lekk ak nelaw ak noppalu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.